Music, music, music.
Yeah, good day. Yow man la du coup d'éclat, maa la dàq rap léegi dootul débat. PD yaa ngi conspiré ni kuy waajal ay coup d'état pour suul bi taal li tax nga jaay sa taat la def si biir anal. Baat bi kiil sa maam style bu sekkoon bàyyi ma wis nga naan ni nga perte nga sa canapé ak sa trône defatoo vidéo. Léegi sa carrière xeeñul neex même boo wisoo woon mille déo. Mais crise go grand à part patin yaa fi suñ mito. Mag yow du gem say fans rek ay perte buñ si musé woon. Da nga hypocrite ay coup de pute comme doo jullit yoroo sax bit mais clitoris nga monté fils ñëpp a ko gis depuis biñ ma pic. Fit moo la fii dugal mais sa koor lañ fi génne fils. Mag yi nag yaa ko teg sa bopp xamoon nga doo am bénéfice. Nañ ko wax mu leer MC bu mel ni man amul si marché bi. Doo ko gaaw a gis comme kaaru raf bu amul marché pied. Walaay tu sais li may def même samay noon dañ koy kiffé. Plaisir la si nopp som couplé rek ñëpp éjaculé. Di xeexee ay message bàyyi naa buloo pour dem sa mère fils mu may defal ay massage. Yaa ñoo di géemu këriñ muuma bi defal lay bagage ba tey may reesal ay Molière bindoo lu mat ni kooru aas. Yaa ngi ni jàq nga léegi da ngay réer si say dat. Son yi lay biiral la bëri ba day réer si say taat. Di nga dee si 24 fils si même selbe matuñ seet kat. Booy nangu naa loo yoroon yëpp yow moom del ubbi sa gaat rek. Jarul nga yuuxu wàllu yow yaa woolu sa gàcce. Vachier PD mel ni yaa fekkee sam PC. Dul rek li ngay wax yëpp si internet bi ngay chercher. Li ñuy liggéey biir Thiès bu ñëwee du yow rek lay percé. Lépp la nañ sama doo fi communiquer. Men foog yu yàq sa fan sa famille sa communauté. Man kenn du ma tee ku yor Dakar xool foo ko maccee. Ndax boo dee siisu da ngay sonn ba am estomac dee. Booy léegi ñu xam ne jëf du wax fiis. Mu riiki raay bi tax seen bët di set ñu ràññee kuy rappeur ji waa bu baax bi. Kawe ki wi assez fité pour sa mbax loo ci maas bi. Lyriciste liro samay texte daa fekk jaaroo classe fii. Old school du man yaa ma delloo ci biti noo def ma tas la meen. Yaa gën incohérent bu daa bu def si boppam resta meen. Kon rof ko geen laata ngay jogal laa tim sa baay di tees. Temps yi ngay sàcc ko copier jabu tiito presse. Riigu raaga ñu ruumal ñu ringa repp ruux romp rocce ku rof recul roq ma rocc sa ruu. Microphone si taatu Al Capone gën leen saltee ni kuy bindee rim yi biir boobas naan ma kar ba booy lu tax nga bon. Booy ma lay dafay taatu neen nga may wax aatu fay xare la toujours amoni xam nañ seen doom bi réeru leen. Déguerpissement li mooy li dajji ba gas si dernier avertissement balaa ñoo jàpp sax mag ji.
C'est kon gars yi dëgg la, mag ji pro Bandi Thiès convocation bi. Non, kon dëgg la. Non, gars yi ñu ngi yàq affaire bu neex. Non, yàq affaire bu neex, affaire bu neex lañ yàq nii. C'est të.
Hey, Karbala aka the Ghost from the God, your true from Jah Allah. Yàlla, what's up? I'm here, I'm here. Always ready, my nigga. Yeah. Yaa ma gën a know. Hey, toujours muy dem, toujours muy ñëw. Karbala aka Ghost from the Dar, real true from Jah Allah, Platinum old school. Yeah. Ready?
The Bees, Diggle music, music, music.
Yeah. Good day. Yo, man la.